Plus. Ñu daal di wax ci xabaar bi le tey la lundi 13 ci weerum novembre 2023. Fële ca section de recherche am na keneen kuñ fa convoqué ku bokk ci Walfadjri di ab chroniqueur. Mu doon koo xam ne chroniqueur la biñ ràññeeku. Moom na war naa jënoo enquêteurs yi nga xam ne ñoo nekkee foofu ca section de recherche. Nee nañ gannaaw kii di Pape Ndiaye ak Cheikh Bara Ndiaye, tey jile mbir yi daal dina dal ci kii di kaw Pape Sané di ab chroniqueur fële ca Walfadjri. Neneen tey jii ci altine gi 13 ci weerum novembre lañ ko indil ab convocation boo xam ne ñii di waa section de recherche yu Colobane ñoo ko indil. Ñoom gendarme yooyu ne ko da koy defee rek. Ginnaaw bi mu defeeree convocation boobu nag, moom sax jamono ji ñuy wax ak yéen mu nga jëm foofa ca Colobane ngir daal di dem xool lan la ko ñii di woy enquête kat yi di laaj. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo bind xabaar bi di waa Walfadjri, ñi nga xam ne naa ba tey jii xamuñ dëgg-dëgg lu waral ñu convoqué kii di Pape Sané di ab chroniqueur foofu ca Walfadjri. Moom nag dañ ko daal di woolu foofu ca section de recherche bu Colobane niki tey jile. Kon xabaar bi dañooy di ko toppandi leen lu fi bees ñu daal leen koy jukkil fii ci Info 7 Plus.